Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat, ñaan leen jàmm ngeen si Guet Sarr TV. Dañuy ñëw ci xibaar rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci dese bi nga xam ne kii di Fanta Sall bokkoon ci député Benno Bokk Yaakaar. Moom nag tey dafa génn àddina ginnaaw feebar bu yàgg bu ko tëraloon. Moom mi nga xam ne député Koungheul la woon, moom nag dafa décédé tey jii nag ci feebar bu yàgg yàgg bu ko tëraloon. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko te yóbbu ko ci aljana ya gën a kawe. Ki nga xamante ni si nag mooy Doudou Coulibaly, du journaliste nag, moom dañ ko téye ginnaaw ba nga xamante ni si nag moom même ma ngay amal ab émission fële ca chaîne bi nga xam ne mooy chaîne Aïssatou Diop Fall, ba xam ne fa daal ki nga xamante ni si mooy Erdogan ak Ousmane Sonko daal ñaari band yu ànd la rek. Nga xam ne si daal wax ji daal xaw na caa dérapé ba nga xam ne si daal dañ ko woolu. Moom nag dañ ko mujjee def garde à vue ngir wax joo xam ne wax na ko mu doon wax ju ëpp. Ki nga xamante ni si rek mooy Aly Ngouille Ndiaye nag, moom ñu tey jii nag convoqué woon nañ ko ci lu ñeel mbirum ArcelorMittal. Moom nag ginnaaw bi ñu ko dégloo lu xaw a yàgg daal, mujj nañ koo bàyyi mu dem, waaye ki nga xam mooy doyen des juges nag tijji na ci ab enquête.